Amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci biir MPROD TV, dalee leen ak jàmm. Ñi ngi fii ci diwaanu CICES, accompagné de Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, pour ses 40 ans yi nga xamante ni Ramdan def na ko. Tey nag ñu war a ànd ak ki nga xamante ni moo di tonton Medoune, ñu def liggéey bu exceptionnel fi nga xamante ni moo di ci biir foire bi, fi nga xamante ni moo di CICES. Lépp loo xamante ni info la, incha Allahu rabbi, danañ leen ko toppal. Lépp loo xamante ni day am ci biir coulisses yi, danañ leen ko toppal. Waaye lépp loo xamante ni Wally Ballago Seck way na ko avec ses invités, danañ leen ko toppal, incha Allahu rabbi, ci biir MPROD avec Abdou Saliou, avec Pape Déné, avec ki nga xamante ni moo di Medoune Diouf. Topp leen ma, ñu daal leen di wan li nga xamante ni moo di sañse, wan leen li nga xamante ni moo di ambiance li am ci biir foire bi. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi fay, mon ami.
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi sant bu baax.
Macha Allah, tey ki nga xam ne mooy Wally nekk seen patron di fêter ses 40 ans fii ci CICES, yéen ngeen yàgg ak Wally, seen relation Wally, rawatina nga yor sécurité am.
Waaw, tey moom dañoo kontaan moom, parce que dañ ko doon ñaanal bis bu mel nii quoi. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg si bisam bi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal quoi. Ñu moom mënuñu ko fay moom, parce que lépp lu war si ñun da koy def. Wax dëgg Yàlla, lépp lu war si may jox nañu, may nañu ay entrée, ah, toppatoo nañ quoi, lépp lu war si ñun da koy def. Wax dëgg Yàlla, suñu fierté la, wax dëgg Yàlla.
Ñaata at yaa ngi ànd ak Wally?
Ah.
Ñaata at yéen a ngi ànd?
Man depuis 2018.
2018.
Waaw, ba léegi maa ngi Musul ñaaw, musuma wax lu ma naqari.
waaw. Te musul ñaaw.
Su ma amee sama soxla mu faj ko. Wax dëgg Yàlla, lu ma ko wax moom, sama soxla da koy faj.
Amal jàmm rek.
Waaw, kontaan naa Dias. Ok. Jaajëf.
Mais melul sax sa xarit sànce na. Waaw, mais mon père. Mon père, non, yow da ngay wax, yow da nga fekkee lépp.
Ah bon?
Papa, maa ngi lay ziar.
Fay naa la, fils.
Tey bésu mbégte la, sa doom, sa fils Wally Ballago Seck di fêter say 40 ans, nga ñëw dooleel sil ko tey fii ci CICES.
Muy lu wér loo xamante ni yaa ko waxal sa bopp. Bisu mbégte la waat, parce que saa yu Wally xëyee rek mbégte la. Li tax muy doon mbégte, buñ ko gisee, buñ ko bëggul, mu ngi bégal doomu aadama yi ñii ñëw ci këram am ci moom yaakaar ak ñi muy tasel ci mbedd mi. Kon bu demee tey bay féetewaat anniversaire am 40 ans, dañuy ñaanal Yàlla, Yàlla indiwaat yeneen 40 ans muy 80 ans, mu indiwaat yeneen 40 ans ñu jëm 120 ans.
Macha Allah.
Incha Allah.
Sa doom.
Ah.
Sa doom ndax nitu kese la. Wally mbaa du jinne?
Du ma ne du jinne, waaye jege na ko. Waaw, jege na ko. Moo tax ma lay wax ni la, ku bëgg jàmm yéene ko jàmm, waxal ak moom jàmm. Ku bëggul jàmm, maa ngi lay gëñe ci Muhammad ni boo ko laalee laax lakk la. Loolu mooy li am. Xawma nag nan moo tax ngeen ni ndax Wally jinne la. Du jinne moom, waaye ku bëgg jàmm daal, bàyyi ko fa.
Yaa ànd ak papa, yaa ànd ak doom.
Waaw, muy li am. Ma def ak moom 63 ans ca Ramdaan ja bi nga xamante ne dara xawagul, bi dara dul dara. Yàlla defit mu gëm ma, wóolu ma, ba pare jox ma boppam. Ma nekk son ménager sur le plan international. Yàlla def Europe bi yëpp ak Amérique yi nu am lu ci jot a liggéey, ñu dellu si waat Sénégal ànd. Ma nekk homme de confiance am, mu jël alalam di ma dénk. Dama wax ni bu ma nit dénkee 8 millions ba 7 millions ba 5 millions, ci moom laa ko jëkk a amee, muy Papa Thione Seck. Ma di ko téye des jours te du ma ko laaj, ba man maay ñëw ci kër ga ni ko: "Mais sa xaalis bi nag?" Mu ne ma: "Ah, téye ko rek, bu ma ko soxlaat naa la ko wax." Kon kooku am na fu ma teg. Yàlla def nuy ànd, ma xamal ko biiram, mu xamal sama biir, lu yenn ci moom fanaan ci man. Yàlla def it mu am ay secret yu ma jox, ne ma: "Mag buur, lii ginnaaw Yàlla bu ko kenn yëg, du doon sa soxna, du doom sa doom." Te xam na ne man Mama Gentil rek laa bëgg, Nasser ma ko bàyyaleel moom rek laa bëgg. Waaye ba ma waxee loolu ba léegi maa ko denc. Kañ laa koy wax? Bis bu ma fekkee ci biir bàmmeel ñu soog ta waxtaanaat.
Wally lan la nuroo ak baayam?
Cim ko mën a laaj nga, xanaa géwél nga. Nur na baayam, donn na baayam ci dignité, ci homme de valeur, ci mbaax, ci tabe, ci secret. Wally bu lay jox, bien vrai que am na yoo xamante ni c'est flagrant, mais bu li flagrant bu nekkee 100 %, y a 1000 yoo xamante ne bu koy def, li baayam daan def lay def. Baayam da ngay toog ak moom, mu ne la: "Mais buur," nga ne ko: "Papa Thione, nangam ak nangam." Mu ne la: "Ah yow, man amatuma sa numéro de." Booba mu ngi wóorlu. Nga ne ko: "Waa, sama numéro nangam ak nangam la." Nga wax soxla ba pare, mu ne la: "Waa, dégg naa la." Da ngay jékki-jékki rek dégg mu sonné, nga xool fekk envoyé na la ko. Ñeneen ñi toog kenn du xam. Te boo taxawee di ko wax sax, mu ne la: "Bu ma sañoon kenn du ko yëg." Donc noonu na ko ca baax ga, doon na ko ca taar ba, doon na ko ci yiw ga, doon na ko ci dignité bi ak fulla ji ak fayda ji, doon na ko ca woy ba nag. Donc deselu ko dara, doon na baayam, doon na baayam, waaw.
Tey sa doom boo ko doon digal, ndax milieu bi dafa xaw a doy waar, lan nga koy digal mu moytu?
Li ma koy digal te yàgg naa ko wax di ko waxaat, man damay génne sama bopp.
Parce que damaa ni ci biir, dama naan ko sa entourage baaxul. Waaw, sa entourage am baaxul.
Moom entourage am.
Non, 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 Wally Seck bu fekkente ni 100 la ñu, 50 yëpp na leen di buub sànni, parce que doon na ñëw di ut si. Bis bu Wally bàyyi woon woy, dootoo gis kenn. Comme ni Papa Thione génne àdduna dem fekk Seydina Mohamed këram, bu fekkente ni 1000 nga fa daan gis, léegi 3 noo fay dugg. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo dal entourage Wally. Moo ba pare intérêt moo tax ma ni ko, parce que damaa gis ñu ko saaga ba pare waree di ànd ak moom. Gis naa ñu ko jëw ba pare wàññeeku di ànd ak moom. Gis naa ñoo xamante ne bu ñu sañoon Wally dañ naan mënul woy, xamul dara, lu nekk nu wax ko, ba pare wàññeekuwaat duur si ci moom. Kon donc ñooñu mu jëlee nag def leen ci boppam, parce que mbaaxam moo tax, parce que baayam daa meloon noonu aussi, danaan xam ne daa nga def ci moom lu ba bon wala nga wax ko ba pare mu téye la. Wally nag dama ne li ma koy conseillé wu ma ko lenn lu dul mu jàpp Mohamed même bokkal ndeeg baay, jàpp Alioune mi bokkal ndeeg baay, jàpp Babacar mi bokkal ndeeg baay. Ñooñu wër ko en ceinturé ko comme boucle ceinturé, bu boobaa daraam du yàqu. Bu ci topp na ci teg Assane Ndiaye mi nga xamante ne baayam dañu woon bis bu ma génnee bu ku ma namm boo ma gisul jàppal ci Assane Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Guèye Ba. Ñooñu ñoom bu leen jàppee teg leen ci kanam, dama lay wax ni la dara du man ci moom dara. Man nag li ma man mooy Yàlla ma ko man loo, parce que jaar naa ko fii ci armée bi, fii ak ci gendarmerie bi, dem naa États-Unis jàng ko fa, muy la sécurité, xam nu ñuy gérer doomu aadama.
Mais père, ana ma Penda?
Ma Penda ngi fi, ñeneen ñee ngi fi.
Lamine Naar?
Lamine Naar a ngi fi. Lamine Naar mu ngi ànd ak Wally.
Ana Ousmane?
Ousmane ngi fi. Mais dama la wax ni la loo gis dafay am ñoo xamante dañu ne ci kanam, te ku ci nekk xam naa la. Ma Penda ba ko papay Thione di jox valeur 15 millions, kenn yëgul ku dul man ak moom ak Papa Thione. Bi nga xamante ni Ousmane, Papa Thione a nga koy jox valeur 15 millions, kenn ne ko foo ku dul man, Papa Thione, Ousmane. Ba mu jigee Ousmane di jooy, ma ne ko: "Ousmane, looy jooy?" Mu ne: "Xoolal, dafa maa jox valeur 15 millions ba pare Yàlla ji taw muy taxaw di ma jàppale bagage yi di ma ko wàccale, keneen fekkewu ko." Donc dama wax ni li may wax man la engagé, c'est une réalité. Papa Thione fu mu dee ma dee fa, Wally fu mu dee ma dee fa. Mais dama ne bo bëggee ginnaawam ak kanamam taxaw ba kenn du dal ci kawam, na jàpp ki nga xamante ne mooy Ahmed Seck, Alioune, Babacar, ba pare jël Assane Ndiaye teg ci kanam ak ki nga xamante ne mooy Guèye Ba. Yaayam mooy kàcce mu nga foofu ci ginnaawam. Ka ca topp nag mooy bu mu wax ak benn jigéen, te it faaliwul benn jigéen. Jigéen bi defee na nga koy topp ngir da laa bëgg nanga sa bopp. Képp ku ko topp mu am ci yow lu muy defante yow ngir dimbali la, waaye du question da laa nopp wala leneen.
Xanaa Mia ngay wax. Père, coowal Mia gis
Coow li bëri na, père.
Xoolal, dama ne la yéen a ko tudd Mia du gel waalu. Dama ne la maam ay dara deretu Seydina Mohamed la. Soxna, waaw, bu la neex da nga naan soxna, bu la neex nga ni maam. Soxna ay dara deretu Seydina Mohamed la, te deretu Seydina Mohamed kenn du ko jël di ko jaxase ak leneen. Waali tey jii dama wax ni la xawma kañ la, waaye bu duggoon ci biir bàmmeel yaramam araamal na safara. Kon donc du ko jël di ko boole ak keneen. Waali faaliwul kenn. Jigéen ju ñëw nag da ngay defe ni dalaa nopp wala dalaa dara, mais konti bu la faaliwu la.
Kon père, Wally kon du musa ñaareel.
Bu dee ñaareel.
Père, ni nga ragalee ñaareel noonu la sa noonu nga bëgg a jox sa doom pour mu bañ a ñaareel.
Waaw, parce que xam nga lu ko waral, boo amee soxna soo xamante ni mat na la un ba quatre. Non, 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 c'est non, maman chérie du ma mere.
Père, ci moom ñun ñoo bokk daayira, ñu ragal seen jabar.
Man sax dinaa marié, gis nga, dinaa takkaat, parce que bu ma Yàlla dimbalee ba ma am 110 ans, dinaa takk deuxième femme.
Léegi daal père, mën nañ jàpp ne sa doom du tax ñaareel Wally.
Non, xoolal, dama ne la Wally moom bu ko bëggoon sax, maa ngi ñaan ci Yàlla. Jàkka jan koy defee, dama ne la jàkka jan koy defee ak Eliman ja ak ñi dëkk ca koñ ba, Yàlla màbbal leen ci biir suuf ba loolu du am.
Père, amal jàmm, kontaan nañ.
Kontaan naa ci yéen, Yàlla na Yàlla doolu jàmm. Ki doon wax ak yéen nag mooy Bour Gueweul, Série Mama Santi. Waaw, Papa Nasira, waaw, loolu xam naa loolu. Te di bàyyi ci nga xamante ne nag mooy Wally, fu mu taxaw maa nga fa, fu mu nekk maa nga fa, nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam. Bu ko bal naree daal, sama ginnaaw lay taxaw, mu dal ma, waaye dara du ko laal. Yàlla na Yàlla doolu jàmm.
Père, li nga sañsee.
Lu am solo la. Dàll yi, kawas yi, ah, tubéy ji, ceinture gi, cravate bi, arrêt cravate bi, veste bi, lépp Papa Thione la. Parce que mo Papa Thione la moo génn àdduna en tant que xaritam, ay doomam dajaloo ne suñu yëre baay Duñ ci jox kenn koo xamante ni ku mooy Papa Bour Gueweul la. Jox ma ci ñaari ñetti valise yoo xamante ni boo ma gisee le 1er janvier au 31 décembre, lu ma sol Papa Thione la. Waaw, donc loolu moo tax ma sol lii.
Moo tax tey nga rendre ko hommage, sol lii.
Ma rendre ko hommage parce que Rasulullahi, yàlla na ko Yàlla booleeg Seydina Mohamed te Wally Yàlla bàyyi ko fi. Te nag ma wax leen ni leen li Papa Thione ni woon, bu ngeen ma gisul jàpp leen Assane, bu ngeen demee ba gisatul leen Wally, jaratul ngeen di filmer kenn te xam ni jeex na tàkk. Loolu mooy li am.
Merci.
Kontaan naa ci yéen.
Bintu, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Tey di dakk bés bu mag a mag. Non, mais yow MPROD si nga bokk, moo tax MPROD nga bokk nag. Tey dafa nekk bés bu mag, 40 ans ça se fête. Wally Ballago Seck, sa relation Wally, wax dëgg fa neex Yàlla, fekkee nga lu bëri te mosoo sax génn. Mun nañ ne ñun xam nañ la, mais ñu bëri xamuñ la, tu préfères d'être dans l'ombre. Tey nag nekk bésu mbégte.
Tey moom bés bu rëy la moom, 40 ans ça se fête. Waaw, loolu moo tax ma may leen exclusivité. Waaw, Macha Allah.
macha Allah. Maa ngi koy wax léegi, Fatou Bintou, jàmbaar nga, yàgg nga ànd ak Wally. Tey boo ñu doon wax kuy Wally?
Wally, bu ma koy wax du ma pare. Au fait, man c'est un père adoptif. Wally Seck, c'est mon père adoptif. Waaw, loo wax mu ne Fatou Bintou mooy sama taaw. Dañ maa jox sama place kër googu ba mu fees dell, ba mu mat sëkk. Moo tax en 2017, bu logistique bi yegsee en 2017, mu ne ma ni rombal dem jàngi ji logistique événementielle, parce que bés 2017, 2013 laa ko xam, 2017 la ñu sos Faramareen ak toute une logistique. Mu ne ma ni tu vas faire une logistique événementielle et tu me reviens parce que j'aurai besoin de toi. Ma ne ko d'accord.
Sa intégration biir Ramdan?
Kon ni ma la ko waxee, c'est un père adoptif. Donc sa papa
Bu gisee lii
boo gisee mu créer entreprise, nga mën a indi sa apport. Ngay xale, da ngay dugg au fait, nga indi sa apport ci entreprise boobu noonu. Loolu laa def tey.
Ndax sa bokk biir Ramdan yomboon na dem ba percé ba def ci liggéey bu am solo nii?
Waaw, yomboon naa parce que kenn sonalu ma, kenn gundu xatalu ma, donc j'étais à l'aise au fait, parce que boo xoolee genre poste bu ma yor nii ci sous-région bi ci boppam lay wax, artistes yu bëri amuñu ko, buñ ko amee benn wala ñaar la. Waaw, Wally mooy ci Sénégal moom mooy number one, mooy artiste bi nga xamante ne am na, naka laa koy waxee, am na staff bi nga xamante ne organigramme bu normal la ñuy suivre au fait. Man chargé de la logistique là, tout ce qui est logistique, tout ce qui est installation, je suis sur place, respecter normes yi, donc sant Yàlla.
Ndax mosoo toog benn bés ci sa liggéey, wàllu liggéey, jàkkaarloog Wally, sa xol fees, am lu la métti, nga jooy?
C'est normal au fait, c'est normal parce que nit nit rek la mën a doon. Xam nga Wally Seck, kuy liggéeyal Wally Seck da ngay dégg lu nekk, dañ lay wax lu nekk, waaye man moom lay topp parce que moo li nekk ci moom la def ci man. Mooy da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay muñ. Waaw, loolu moo tax dina métti, waaye dañuy muñ rek, dañuy muñ, waaw.
Mais polémique bi bëri na autour de lui. Yéen ñi ànd ak moom, nan la ñuy def?
Ah, sant Yàlla, sant Yàlla, waaw, sant Yàlla. Polémique, c'est normal au fait, c'est normal parce que buñ la critiquer, c'est pour ton avancement, comprendre nga? Da ngay jël lu baax li nga use ko, nga jël lu bon li nga sànni, waaw.
Tey en terme de logistique, tey lan lañ mën a xaar ci innovation ci 40e anniversaire Wally Ballago?
40 ans, gis nga lu ñu teg, gis nga ñu nag xel comme lu ñu teg, c'est toute une logistique, hein, une très grande logistique. Te quand on parle de logistique, on parle d'une chaîne en fait. Donc chaîne logistique bi la ñu respecté jusqu'à en arriver là. Macha Allah, lu garaaw la ñu teg. Ah, merci beaucoup. Ok, jërëjëf.
Waaw, mais bébé Elton, maa lay ziar, mon frère.
Mon frère, maa lay fay.
Yaa si jàmm bu baax.
Di nuyu Médoune bu baax, Séri Jami Gueye, baaxkat bi, gënkat bi, riiskat bi. Barke Serigne Touba, nee naa fi mu nekk képp ku mu bokkal génération bàyyi na la xel. Muy liggéey liggéey bu doy waar ci média. Barke Serigne Touba, bëgg bébé Elton ba mu jeex, di ma conseillé, di boole déemam ak daxaaram, di ma jàppale. Kon tey bu ma fekkee si ses ci Wally Seck, dinaa taxaw wax ci moom, waaw.
Tey Wally di fête anniversaire am, ku wax bébé Elton xam ne doomu ndey Wally la. Tey nga ñëw soutenir Wally.
Waaw, Wally Seck sama xarit la, suma lépp la, di kenn ci man, bëgg ma, di ma jàppale. Ku ne xam na ne way wu rëy wi ma woy, macha Allah, Loolu cofuma quoi, bi may way cofuma. Mu nekk grand jantal, grand artiste boo xam ne c'est Sénégal ñëpp a ko bëgg. Wally Seck ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko nangul, ndax Baye Fall gi muy woote, barke alxuraan, lu mu am, lu mu yor, jàppale na ko doomu aadama. Barke Serigne Saliou, mu nekk nit ku baax. Kon buy feete anniversaire am, ñun rafet nañ, ñun rafet na ñu ñëw, barke Serigne Touba. Voilà, parce que Wally daf ñuy jàppale biir ak biti. Bu ñu amee combat, da ciy jàpp biir ak biti. Sama combat ak bii Cheikh Niang, 5 millions la ma may, 5 millions la ma may. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que alalu doomu aadama loo ci am sante ko Yàlla. Wally nekk quelqu'un ci réew mi, macha Allah, woykat bu mag bi, lu mu woy mu neex nit ñi. Mbëru jeunesse bi moo ànd ak moom, bébé Elton, borom peelu 9 mètres bi. Sama taille 4 mètres 50 la. Sama loxo bi 3 mètres 95. Ma juddu 2012, namp 9 ans. Sama lëngëru biir bi xóot 9 mètres ci suuf. Yaatuwaay bi mi ngi nii 4 mètres 40. Ma am 128 abdominaux. Sama pointure daal 70 la. 170 mooy sama pointure daal. Sama poids 270 kilos.
Te Issa Pouye nee na nag sa poids ni mu mel ci la lay duma.
Déggoo li ma la, Issa Pouye damaa xam saraxam, ku ne xam na ne lébu la. Damaa xam saraxam. 17 yaboo yu jigéen laay jënd, 17 yaboo yu góor ak 10 clémentine ak ñeenti paquetu ndiir, wàqi 12 mètres profondeur. Woo Mariasine may sa biige mu jullee ko ba pare. Woo Séeri Jami Gueye Médoune mu jullee ko ba pare, ma suul ko, taril ko fukki. Borom peel bi ñëw na, dina fi ray ay mbër. Ma ni gi jab ra jaka ci gege tegi jegin rël. Bébé Elton ñëw na, dina fi ray nday mbër. Gi jab ra jaka ci gege tegi jegin rël. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la la. Barki yonent bi, xama lii moo jaaxal gaay, lii moo tëgg gaay. Man maa mbëru jeunesse bi, ñëpp a ma bëgg.
Mais gis naa forme bi changé na de.
Damay liggéey. Bi ma demee jàmbaar ba tey dan maa rëdd, foofu laa nekk léegi.
Yéen Tapha Tine a ngi leen di bëgg a yab.
Tapha Tine dañuy moroomam. Léegi man maay barrage u parcelle. Man parcelle, ku fa bëgg a dugg, ku bëgg a jot ci Modou Lo wala Franc, mbëru 4 mètres 50 bi ngay njëkk a dajel ba pare. Tapha Tine xanaa dafa dof. Déggoo li ma la, Gris Bordeaux.
Gris soxla na Modou Lo de.
Mais Gris Bordeaux fay Mansour ba woo na ko, fay na ko lu mu mës a fayee ko ci làmb ci bébé Elton. Mais tapet la. Gris Bordeaux tapet la, ragal la. Barke Serigne Touba, bu ma ko jëlee, bu ma jëlee ma dóor ko mu naaw. Mais Maodo damay moroomam. Maodo xaala Rasulullah, xaala sallallahu alayhi wa sallam lay ñoddi. Te ñun mooy loolu. Maodo nañ ko bàyyi fee muy waaraat. Maodo nañ ko bàyyi fee muy waaraat. Mais Gris Bordeaux laa xam ne bis bu ma jëlee ma dóor ko muy bëgg a dee ci barke laa ilaha illallah. Non, mais rakk ji encaissé wul, moom mooy encaissé, mag ji mooy encaissé. Te Gris daa sonn fan yi, daa yorul xaalis. Médoune, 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 Gris fan yi daa sonn, point mort lay doxee, yorul xaalis. Luñ ko fay na jël. Gris Bordeaux, Tapha Tine, Issa Pouye, man maa ngi cour des grands, du ma leen may dara. Tapha Tine sax laa gën a soxla. Parcelle maay barrage, ku bëgg a jot ci Modou Lo wala Franc, ci man ngay jaar. Waaw, maa ngi sant Modou Lo bu baax, parce que man maay seul mbër boo xam ne maay borom double nationalité. Fii roi des arènes laa fi teg, fii ampleur. Maa ngi sant Balla Gaye 2 bu baax, di sant waa Guédiawaye, di sant Modou Lo bu baax, di sant waa Parcelle, di sant àdduna ñëpp, di sant sama fans yëpp nag. Waaw, di sant Serigne Khadim, macha Allah, borom yàllaay buur. Serigne Khadim borom yàllaay buur, borom góor gi, borom ruq bi. Am na ruq bu doy waar boo xam ne bu la fa dugalee, boo sangoo yaay gën a oyof ki coton. Barke Sëñ Touba ak Serigne Modou Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, borom Kër Massar. Moom it yor na ay sangat yoo xam bu la sangee da ngay mel ni Kleenex. Maa ngi sant borom baam, déggoo li ma la, Sëñ Xaadim borom yàllaay buur nee na ma Gris Bordeaux bu la jëlee ma liggéeyal la ko ba mu yàqu, nga dóor ko ci une seconde mu daanu. Te Gris daa sonn fan yi, yoratul, dégg naa amatul dépasse, na jël avance bi. Tapet nga Gris Bordeaux, jël avance ma suul la ci benn.
Fii la ëppee, maa ngi lay ziar waa MPROD.
Waaw, dëgg la. Yow doyen nga, yàgg nga ci milieu bi, rawatina nga def liggéey bu am solo ci milieu médiatique. Mais sa diggante ak Wally Ballago Seck umpalewul Sénégalais yëpp. Wally tey di fêter ses 40 ans, nga ñëw dooleel ko.
Waaw, mais man dama naan rek alhamdulilah, parce que sunu borom moo yor lépp, mooy maye. Kon ku dund tey ba am 40 ans, war nga sant Yàlla, ndax am na ñi nga xamante ni tey yegguñu fa. Mais moi je dis que ni Wally a fait une très grande projet, ni ñu koy waxee tey, te def na ay jéego yoo xamante ni vraiment ku xool ay débem xam ne ni liggéey rek mooy lépp. Ah, aduna amul secret, liggéey la. Te vraiment am na loo xamante ni tey instauré na ko fi. Ku xool tey li nga xamante ni moo fi nekk, ñi ñuy jóge fu nekk. Donc moi je dis vraiment chapeau. Et puis képp kuy artiste, à part les grands, soo gisee lu mel nii war nga xam ne liggéey. Waaw, mais man at bi ma ànd ak Wally, il y a 10 ans de cela.
10 ans de cela.
Waaw, ba muy démarré. Wax dëgg neex Yàlla, sunu borom daf ma boole woon ak moom, waajuram bu góor Thione Seck. Ñu toog mu waxtaan ne ma dénk naa la Wally. Waaw, donc papam nag doon sama xarit, di sama wóllëre. À travers Lamine Thiam, champion son bu Gambie, la sama digganteeg moom gën a ratax. Thione nag di vraiment ku baax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Wally aussi ba mu ñëwee yàqu ci dara. Fu ma gis père la may wax, fu ma ko woowee du ma ko jot, mais su ma ko yónnee audio mu delloo ma.
Macha Allah, doyen Sylla, 10 ans ngay ànd ak Wally, tey 40 ans muy fête li nga xam ne mooy anniversaire am. Boo ñu doon wax ci carrière Wally.
Waaw, mais man carrière bi da ngay xool Bercy Wally bi. Def naa ak moom tournée 22 jours, tournée européen. Mu metti woon lool, safoon lool, taroon lool. Jour bi Bercy bi, jour bi nga xamante ne la doon joué Bercy, Paris da doon taw, métro yi dañ leen dévier woon, nit ñi jóge fu ne ñëw foofu. Mais vraiment ñu gis fa loo xamante ni lu doy waar la. Guddi googu man ak moom ak Salaam ak Kisma ñoo reerandoo. Donc ma xam ne ni ànd bu yàgg la sax, mais vraiment su ma ko xoolee rek damay xam ne ni jàmbaar la malgré tout ce qui se passe. Wax dëgg neex Yàlla, parce que liggéey di nga am xarit bu ne, di nga am àndandoo bu ne, di nga gis kenn ku ne, mais teewul mi ngi focus rek nekk ci li mu nekk quoi.
Mais doyen Sylla, Wally dafa def sortie mu indi polémique. Le fait moom mu fëgg dënam ne moom mooy number one bi, indi na polémique. Nan nga gisee loolu ku yàgg ci?
Waaw, mais xam nga gëm-gëm ak iman kenn mënu ci dara. Capitaine d'équipe am na fu ne, kenn ku nekk nag yow li nga xamante ni yow la engagé tey, yow su la neexee nga ne tu es le numéro un, kenn mënu ci dara. Diouf Mprod su ko neexee mu ne la il est le numéro un. Wax ji nag déggin la laaj, parce que sànq je t'ai bel et bien expliqué, à part les quatre grands, vraiment amul kenn koo xamante ni mën nga fi citer Pape Diouf génération te doo ko fi citer. C'est vraiment ça.
Bon, suñu doyen DJ Boubsou, yow ni nga doonee doyen, dégg nga li mu wax, nee na Wally dafa soxla jàppale. Polémique bi.
Boubacar sama xarit la, sama mag la, ñoo nekkoon Sénégalaise de l'imprimerie ci Cheikh Tidiane Ba. Tey rek déggante nañu. Peut-être que li mu wax, man xam naa kuy Boubacar Diallo, ni mu ko waxee waxeewu ko dara, mais peut-être que déggin bi moo doy waar, ndax Thione Seck fekk na ko mu toog ba Wally doon démarrer, mu ne ko yow laa bëgg nga nekk manager am, mon ami Sidaat. Donc moom ci boppam ne ko du ma mën a manager Wally, donc damay manager ñëpp. Te diggante Boubacar ak Wally, képp ku ciy wax rek na nga ciy wax jàmm. Suñuy gisante doo ko fekkee, fu ñuy waxtaanee kenn du ko fekkee.
Merci beaucoup doyen.
Big up, nuyul ma nag moom.
Idaly moom Serigne Saliou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Abou Salim, maa ngi lay siyaar baax, di siyaar abonné Mprod, di siyaar sama grand frère, sama idole Mprod, maa ngi koy siyaar, di siyaar Sénégalais yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ok, 40 ans de Ramadan, Wally Seck di ko fêté ak ñi nga xamante ni ñoo di ay xaritam ak ay jàmmam. Ñu mel ni fi nga xamante ni moom la jël espace bi, fans yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Est-ce que yéen a ngi am yaakaar ne Wally dina remplir fii? Parce que ku la wax Idaly xam ni Idaly Faramareen la.
Non, incha Allah ci kàttanu Yàlla, loolu tidduma ko comme dina remplir fii wala du ko remplir, loolu tidduma ko. Incha Allah fii dina fees ba tuuru, parce que xol la Yàlla di fay. Te Wally Seck bu ko Yàlla fayoo xolam, saa su ne lu mu woote incha Allah ci am mbégte, parce que day bégal jaamu Yàlla yi. Te Yàlla suñu borom dane boo bëggee jaamu Yàlla, yow suñu bopp maa lay bégal. Te Wally nag bégal jaamu Yàlla yi ci la dëkk, ci côté yëpp nag, ci côté alalam, ci côté musique bi muy def. Kon Yàlla da koy fay xolam saa su ne. Man fii tudduma loolu, incha Allah ci kattanu Yàlla.
Ok, mais coow li bari depuis nga xamante ni annoncé na 40 ans de Ramadan yi, mu def ko tey le 12. Tey suba gis nañ ki nga xamante ni moo di Amady Badiane ak Ndiaye Rambo jàppante nañ fi. Gis naa fi ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jàppante nañ fi. Lan moo waral à chaque instant Wally bu jibee ci événement coow li daal di bari?
Waaw, xam nga mbiru Wally moo mel noonu. Mbiru Wally moo tàng, ginnaaw Wally moo tàng. Saa su ne rek lu mu wootee, lu mu ndaw ndaw, da nga gis boog sax souvent xeex dafay am. Te ñun ñuy xeex souvent ñun la son suñu biir lay doon souvent, wala ñun ñuy xuloo suñu biir lay doon. Mais ñoo bokk ndey ak baay, bu ñu xuloo léegi mën nañoo jubawaat léegi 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 léegi, comprendre nga. Wally moo mel noonu. Ah, mbiram dafa bëri coow. Mbiram bu amul coow rek man damay tiit ci Wally. Wally saa su ne bu wootee bés bu amul coow, bu amul xeex, man damay tiit ci bés boobu. Dama Parce que xam nga lan moo tax dama naan kon lii du mbiru Wally.
Ndax loolu?
Wally lu mu laal bu amul coow, bu amul xuloo, man damaa bëgg ñu bàyyi ko, du xam mbiru Wally. Parce que xam nga la moo tax fit ba la jom jala, te ku am jom am fit am loo gëm ne da nga fay àgg, day metti ci yow, di nga dajante lu nekk. Bés bañ ko dajee ba léegi, bañ ko jàppee ba léegi, Saa su ne répétition da ngay xuloo am, xeex am, comprendre nga? Mais suñu biir lay doon, mais ay mbir lay doon, mais ci kattan Yàlla mbégte lay doon, incha Allah, fin ba.
Ku ne gis na ni Wally Seck digganteem ak Mia Guissé wax ji bari na lool. Balaa vidéo bi nga xamante ni moom lañ mujjee def, mi ngi wax ak Mia Guissé, jël loxo bi teg ko ci gémmiñ gi. Loolu mu nekk loo xamante ni peut-être sénégalais yu bari jaaxle nañ ci, parce que ku ñuy jiiñ nu mu tudd sax demuñu fekk la ak yelu xale nga xëy seeñu da ngay xaw a rey ba tas.
Wally ak Mia papa la ak doom. Wally ak Mia papa la ak doom. Maanaam Wally da koy xoolee doom, te Wally dafa mën a jàppale nit ci carrière am, te Mia dafa nekk xale mën a woy trop, macha Allah, mais am lu mu soxla ci carrière am muy ku ko jàppale. Te Wally nag ku nekk xam na ne jeune talent yëpp leen di jàppale.
Waaw, mais Idaly nag defal ndànk, Wally dafa Mia soxlawul ko jàpp parce que Mia am na manager bu baax, Mia am na staff bu baax.
Waaw, xam nga loo am staff bu baax, loo am manager bu baax, dafa am loo xam ne di nga ko manqué. Keneen moo la ko mën a mottali.
Lan la Mia manqué nga selon yow nga ni Wally moo ko mën a mottali?
Waaw, mooy pousser ko ci musique sénégalaise bi mu dem ca kaw. Mën nga am manager, am staff, am lépp te doo dem, am lu lay manqué. Te li ko manqué Wally moo ko yor, parce que Wally mooy jàppale jeune talent. Du Mia kese, bul ñëw leen mu nga néew ni Mia kese. Wally képp ku jeune talent jàpp na la, mais Mia dafa nekk ci yoon bu leer. Comprendre nga di dem, Wally da koy gunge.
Mais noonu la Bambaly Seck noonu nekkee ci yoon bu leer. Noonu la keneen ak keneen nekkee ci yoon bu leer.
Xam nga moo tax ma ne la bokkul. Wally, Bambali góor la, Wally mu ngi koy jàppale, mais Mia dafa nekk jigéen wét fale ko Wally teg ko loxo.
Lan moo ko wéetal Idaly?
Déggoo li ma la wax, Abou Saliou, ay wax nga bëgg. Wally ak Mia doom ak papa la, point final, waxal leneen. Yow wax ay wax nga bëgg.
Mais tey ñu gis ni wéet na parce que sunu papa ji ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fa mu jógee, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Sunu yaay ji la même chose. Ñu gis ni am na benn élément clé boo xamante ni manqué na Wally Ballago Seck, te waa Faramareen yëpp ñu ci ëpp bokk nee nañ Ndiaga Euro dafa manqué ci bés bi.
Bon, Wally wéet na, Papa Thione jóge na fii, Moumi Dani suñu mag jóge na fii, suñu yaay Mama Diaga bi ñu jooytu noppi jóge na fii, waaye dafa mel ni Wally wéetul. Xam nga lan moo tax? Setu yonent bi Soxna Aïdara Karara, nga xam ne dama naan góor day yàq jigéen, mais jigéen day yàq góor. Waaye Wally Ballago Seck ak Soxna Aïdara ñoom jaaruñ ci yoon boobu, macha Allah.
Mais Ndiaga Euro dafa manqué Wally, Idaly, quoi qu'on puisse dire, parce que Ndiaga c'était un grand bu nga xamante ni mi ngi doon liggéey liggéey ba am solo, te selon les dits ñi ngi wax ni moom mosta jël li nga xamante ni moo di rôle manager am, maanaam 10 % mosu koo jël. Donc ba su mel ni 40 ans de Ramadan, Ndiaga Euro war nañ ko ci gis.
Parce que comme ni ma lay wax toujours rek, nee naa la Soxna Aïdara Karara dafa fekk Wally Ballago Seck ci 100 yóbbu ko ci 200. Wally Ballago Seck yëpp fekk Soxna Aïdara ci 100 yóbbu ko ci 200, ñaari 200 muy 400. Nee na leen jigéen day yàq góor, mais góor day yàq jigéen. Mais Soxna Aïdara Karara dafa ñëw defar.
Lan moo tax nangu woo wax ci, lan moo tax nangu woo wax ci Ndiaga Euro?
Da nga ma njëkk a laaj ci Soxna Aïdara Karara pare.
Ci Ndiaga Euro laa la njëkk a laaj.
Ndiaga Euro suñu grand frère la, suñu kilifa la. Ba léegi dara du changé, suñu mag la, suñu kilifa la, suñu lépp la. Tey jii fa laay añee, chaque jour fa laay añee. Ñun Faramareen yëpp fa la ñuy añee chaque jour parce que dañ koo tàmm. Suñu grand frère la, suñu kilifa la.
Mais lan moo tax doxoo leen tànk jàmm pour mu ñëwaat ci kër gi?
Abou Sall, laajal leneen.
Idaly, ma ne lan moo tax doxoo leen jàmm Ndiaga Euro ñëwaat ci kër gi, ñëwaat ci rakkam, soutenir ko, jàppale ko?
Abou Sall, taskatu kër nga.
Mais dégg naa yow tas Faramareen parce que bi ngay ñëw lii yëpp amu fa woon.
Grand frère yor yor nga yow, da ngay toj kër. Da ngay toj kër yow.
Mais kër Wally, gars yi nee nañ tëggkat yi ñoo ko tas, gars yi nee nañ influenceurs yi la, gars yi nee nañ tiktokers yi la, gars yi nee nañ communicateur traditionnel yi la.
Abou Saliou, nee naa la Wally saa yu xëyee nañ wax ci moom, suñ compté wax ci moom lu bon te day avancé. Abou Saliou, Wally fu mu xool foofu la. Bu nee weex na weex na, bu nee ñuul na ñuul na, parce que xam na li muy def te ñeme na li muy def te xolam bu ko Yàlla fayee, barke Seexul Xadim, lépp lu musicien di téye artiste ci àdduna ci trophée da koy téye ci kattan Yàlla. Kër Wally kenn mënu koo tas ku dul Yàlla suñu borom. Ku fa ñëw fa nga bokk, te ku fa bokkul doo fa ñëw. Wax laa la wax nag, ku fa ñëw ca nga fa nga bokk, mais ku fa bokkul doo fa ñëw. Kër Wally mel noonu. Waaye li ñuy féete nii du 40 ans de, 80 ans la ñuy féete.
80 ans kan ak kan?
Kii féete du xale, Wally Ballago Seck du gën a kenn. Lii boo ko xoolee li fi nekk.
Mais Idaly, Wally Seck kenn jàppee ko booy, moom moo jàppe booy booy yi booy.
Waaw, mooy seen papa, loolu dafa leer.
Fan nga teg loolu?
Parce que boo xoolee chaîne bi musul am ci chaîne bu dul seenu papa Youssou Ndour, musul am.
Mais dafa réduire espace parce que li dafa tuuti, Idaly.
Waaw, sa xel mu gàtt loolu nga xalaat yow, waaye boo duggee ci biir xool ay wax nga bëgg.
Ay wax nga bëgg doo ko amee fii, waxal leneen. Jërëjëfati, merci beaucoup.
Mais li nga sañse lan la?
Waaw, xam nga ñun dañu def ay Faramareen, macha Allah, topp Wally Ballago Seck 100 %, 200 %, dañu ay Faramareen. Moo tax saa su ne bu président wootee, suñu kilifa, suñu mag, suñu président bu wootee, lépp luñ mën ci sañse dañ koy def, macha Allah. Donte xeeb nañ ko, mais Wally moo woote, moo tax fa rek mu demee nii gi nga leen sant yow, macha Allah. Jërëjëf. Médoune, ay wax nga bëgg.
Soirée bu Sénégal, Sidaat, animateur bi nga xam ne mun naa ne bokk na parmi les meilleurs ci liggéey bu am solo bi muy def, rawatina ci rajo bi nga xamoon ne moo nekk RFM, nga def ci liggéey bu am solo. Tey nag 40 ans ça se fête, muy Wally Ballago Seck, nga am relation ak artistes yëpp, mais particulièrement à Wally Ballago Seck. Dama lay bàyyi nga nuyu, su ko defee rek ñu tàmbali suñu waxtaan.
Ma lay nuyu di la fay d'abord, di béggee chers internautes yi nga xamante ne ñu ngi leen di suivre partout au Sénégal, di leen jox seen wàccuwaay. Et puis aujourd'hui, c'est l'anniversaire de Wally. Nous sommes au CICES et donc le CICES déroule le tapis rouge. Et puis li ci neex moo di c'est l'anniversaire de Wally. Alors donc on lui souhaite un joyeux anniversaire et longue vie à lui, et puis santé de fer et prospérité, beaucoup de joie et puis beaucoup de bonheur. On lui souhaite la totale et tout le bonheur du monde, ouais.
Macha Allah, 40e anniversaire Wally Ballago Seck. Tey mun nañ ne Wally fi mu ne nii am na maturité, màgg na, mais tey boo ñu wax ku doon Wally, parce que fekkee nga lu bëri ci ki nga xam ne mooy Wally.
Je l'ai dit tout à l'heure, Wally ba mu duggee ci musique yàggul, ndax li ko waral moo di bàyyam ju baax ji nañ gën a ràññee mi Thione Ballago Seck, parce qu'on parle des 40 ans au fait. Donc Wally juddul rek way, mais dañ naan kéwal du tëb doom jëbët, te doomu gaynde moom gaynde rek la mën a doon. Buñ ko ràññee nag, c'est grâce à son père Thione Ballago Seck mi nga xamante ni ko aussi moom moo yàgg def jaloore, di une légende, di un grand monsieur de la musique sénégalaise. Alors donc tey bàyyam ju baax ji tey moo nu wala doomam ju baax ji di Wally Ballago Seck. Te it mu nekkoon moment yoo xamante ni que ba muy gëm Wally, di gëm carrière am boobu, on disait que Thione daf na bëgg forcer doomam quoi. Donc c'était pas facile, les débuts de Wally, parce que tout le temps on disait que non, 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 kii mënul way, xam nga, vraiment Thione daf nu koy forcer, xam nga, vraiment affaire yi nekkoon nag ay polémique, nekkoon ay werante, voilà. Mais Wally nekk xale bu am jom, jël loolu def ko lu positif, déterminer boppam, mais aussi wane li nga xamante ni mooy li mu gëm, mooy musique. Aujourd'hui tey boo xoolee ci biir 40 ans yi, Wally a fait énormément de choses sur les 40 ans d'existence. Am nañ ci luñ ci neex, am nañ ci luñ ci naqari, parce que il a perdu sa famille, je peux dire quand je parle de ça, mais c'est par rapport avec son père, sa sœur Momi Dani et sa maman, Maman Diaga. Mu nekk aussi des moments durs, des moments yoo xamante ni que c'était pas évident que ça. On voit quelqu'un comme Wally muy taxaw di kaw scène di wayaat, parce que moment bu dur la. 40 ans yi, mën nañ wax ni que il nous a fait beaucoup plaisir. Il a fait des tournées vraiment partout sur le plan international. Il a fait vraiment des spectacles exceptionnels. Il a fait bouger le Zénith de Paris, on l'oublie pas. Il a fait bouger aussi le Dôme de Paris, on l'oublie pas. Et il y a pas longtemps, il a fait bouger l'Arena Adidas de Paris. Donc Wally continue à travailler, continue aussi à déterminer sa personne au fait. Donc tey c'est une fierté de voir Wally, tout le temps il innove, tout le temps mi wane li nga xamante ni mooy moom fi mu teg tànkam, bëgg na yegg au-delà dafa gars yi fu mu fekk gars yi, parce que ba mu fiy ñëw aussi dafa ñëw fekk.